Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu bëggoon a ñëw rek waxtaan ak yéen ci actualité sénégalaise bi, rawatina actualité politique, comme on a l'habitude de le faire. Donc ñu bëggoon a continuer rek suñu ay analyse ci élection yi nga xamante ni moom lañ génn, muy élection locale yi. Te Yewwi Askan Wi def ci benn percée boo xamante ni bu jéggi dayoo la, macha Allah. Léegi nag gis ngeen waa kër Macky Sall yi, ñoom nee nañ ñoom ñoo gagné à 80%. Man au lendemain des élections dafa am benn affaire bu ñëw ci sama xel bi, mais dafa mel dafa am ku téye sama làmmiñ bi pour ma bañ ko wax quoi. Dama bëggoon a wax ma ne su ngeen moytuwul nag, suba di ngeen dégg waa Benno Bokk Yaakaar yi génn naan ñoom ñoo gagné, comme ils ont l'habitude de le faire, comme à l'accoutumée ñoom nu ñu koy defee. Ñoom seen àdduna, pour ñoom lépp manipulation la quoi. Xam nga ñoom politique ni ñu koy defee dafa salte. Te Macky Sall dafa amoon occasion pour ñëw indi rupture, changer façon bu ñuy defee politique, comme li Ousmane Sonko incarné nii. Macky Sall amoon na occasion bi quoi, parce que boobu fekk na ñun am nañ trois présidents, xam nga, te même façon politique bi lañ doon def. Macky Sall amoon occasion ñëw pour changer, mais ndeysaan il a raté l'occasion quoi. Fu mu nekk nii, ci lu nit ñooñu nekkoon, ses prédécesseurs, moom ci lu ko raw la nekk, ci politique gu naxaate, ah, politique gu tuur nit ñi lëndëm, politique gu manipulation, politique gu détournement de deniers publics, politique gu impunité, népotisme, corruption, xam nga, reculer démocratie bi. Ah, maanaam waa ji dafa amoon occasion, mais dafa luppe lépp. Moo tax bi ñu génnee ñoom commencé di wax ay waxu 80%, di commencé di lim ay communes ak ay départements yi ñu wax ne ñoom ñoo ko gagné. Ndeysaan dama ne li ma xalaatoon am na. Moo tax gis nga nit boo ko xamee rek doo sonn quoi. Man ñi dama leen a xam, dama leen a maîtriser, waa kër Macky Sall yi, xam nan la ñuy réagir. Ba léegi malgré sénégalais yi sanctionné nañ leen de, wan nañ leen seen bopp, mais taxul sax ñu génn tirer ci ay leçons. Ba pare ils sont pas républicains, hein. Ils sont pas des républicains ni des démocrates. Élégance politique tamit zéro. Yow ñu ngi la gagné dans les plus grandes villes du Sénégal, dans les plus grands départements du Sénégal, nga génn, au lieu que nga féliciter ñi nga xam ne ñoom ñoo la gagné, accepter sa défaite, xam nga, wane ne gars yi c'est ça la démocratie quoi, acceptons notre défaite quoi. Mais di génn di xajamal victoire u sa adversaire, mais loolu c'est pas élégant, c'est inélégant quoi. Ku njëkk a génn mooy ce manipulateur laa, xam ngeen ko, mooy Mao Diouf, Pape Mao Diouf, ñëpp a ko xam ci manipulation. Dem faram fàcc nekk fa naan waaw ñoom kenn gañewu leen parce que li ëpp ci ay commune ak ay département ñoom ñoo ko gañe. Ñu ne déetawaay muy lim dëkk yi nga xam ne moom lañ gañe, nee na yow yaay ba boole ci Kaolack, nee na quoi. Donc ñii ils sont malhonnêtes quoi. Moo ko déggee mu ne Kaolack, man dama tiit sax. Mais yow su ñuy wax élection kañ, ku nekk dafa am ci bannière booy demee. Mais Serigne Mboup demul sous la bannière de Benno Bokk Yaakaar, donte aju Mbergane Kanouté, sama mbokk Saalum Saalum boobu, moom dem na toog ci plateau wu Sen TV bi ne liste parallèle yi ñoom lañu àndal. Xoolal naxaate yooyu quoi, di nax, continuer di nax sénégalais yi. Loolu c'est du manque de respect quoi vis-à-vis des sénégalais quoi. Yow nga jiite ay nit, à chaque fois ngay teg ay deal di nax peuple bi nga jiite, di leen gëm loolu amul, di leen fen. Mais loolu c'est de la haute trahison. Léegi nag li Adji Mbergane Kanouté wax noonu, Pape Mao Diouf wax ko, Seydou Gueye tamit ñëw na ci invité de MNF wax ko, mooy seen manipulation yi rek. Pape Mao Diouf ne ñoom Kaolack sax ñoom ñoo ko gagné, te Kaolack Serigne Mboup ànd nawle la demee, gagné leen ci département bi, gagné leen ci commune bi. Donc su fekkee ne Serigne Mboup dafa jege Macky Sall te moom nee na nëbbu ko parce que c'est un opérateur économique, du am ak président problème. Mais loolu est-ce que War na tax yéen ngeen bëgg comptabiliser Kaolack ci ne yéen a ko gagné, te Kaolack yéen a ko daan gagné. Kon da ngeen a ñàkk Kaolack, nangu leen ko. Donc sénégalais yi ñuy ciblé toujours ñoom pour nax leen mooy sénégalais yi nga xam ne dañoo desee yeewu. Mais malheureusement pour ñoom, heureusement pour ñun, li ëpp ci sénégalais yi, ils sont devenus conscients grâce à nous ñu nekk ci réseaux sociaux yi, grâce au président Ousmane Sonko bi nga xam ne ñëw na yee ay nit ba li ëpp ci sénégalais yi topp ko, muy la jeunesse. 70% wu sénégalais yi ay jeunes lañ. Kon xam ngeen ne nit ñi léegi yeewu nañ, te jeunes yi, élection yi passé dañ see wane seen bopp, dañoo def le tout pour voter, te xañ nañ leen pour ñu jot seen carte d'identité, surtout les primo-votants. Mais ñoom élection bi da leen ne intéressé woon, te élection bu njëkk ba, surtout ay élection locale, ay maires yeeg paa yi ñoo daan dem di voter. Xale yi yëgaluñu woon seen yaram sax ne élection dina am, seen yoon nekku ci woon. Mais bii xale yi ñoom ñoo ko jël en main, ne ñoom dañoo bëgg changement, ànd ak le président Ousmane Sonko ak waa leaderu Yewwi Askan Wi yépp. Donc kon ñoom dafa am ñu leen dese ñoo xam ne ba tey yeewooguñ, te ñooñu la ñuy cibler toujours pour di leen nax. Xam nga tey suñ génnee ne ñoom gagné nañ yu ëpp ci ay département ak ay communes ci Sénégal, xam nga ku ko dégg rek dag naan eh kon Yewwi Askan Wi li ñuy wax naan moo gagné, gañewul, te fekk yow xamoo lu nekk ci biir, parce que ñoom ils sont malhonnêtes, c'est des manipulateurs, duñ wax dëgg, naxaate rek lañ xam. Léegi ñoom suñ jëlee acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne day dajale ay ñetti village wala ñeenti village, ñu def ko commune, maanaam population ba fay nekk du mat sax 1000 personnes, 1000 personnes duñ ko mat. Léegi xoolal loolu, ñoom suñ ko compter ne ñoom ñoo ëpp luñ gañe, nga jël Yewwi Askan Wi fi mu gañe yëpp ci grande ville yi, les grandes agglomérations, rawatina capitale bi di Dakar, nga xam ne 3 millions d'habitants la am. Sénégal, exode rural bi moo tax ñëpp bàbbeeku dem Dakar. Dakar moo ëpp ay nit ci Sénégal et sa banlieue. Léegi ñuy gañe la Dakar yow et sa banlieue, gañe la Tëngéej, gañe la Thiès, gañe la Diourbel, gañe la Mbacké, gañe la Kaolack, gañe la Ziguinchor ak communes yi nekk Ziguinchor nu mu bëree. Ousmane Sonko foog naa su ma juumul gañe na fa 22 communes. Léegi yooyu yëpp boo ko dajalee sur le plan de la démographie, ña fay dëkk ñooy ëpp fuuf ñoom 10 communes yi ñuy wax wala département communes yi ñuy wax. Boo jëlee tey banlieue bi Dakar ak bidonville yi nekk Dakar, benn bu ci nekk li fay yeewoo, ah boo dajalee ñoom 10 communes yi ñu wax ne gagné nañ fa à l'intérieur du pays, ñooñu ñoo leen ëpp. Je prends l'exemple de Grand Yoff. Grand Yoff li fay yeewoo moo ëpp population bu Kaolack, Kaolack commune. Li yeewoo Grand Yoff moo ëpp population bu Saint-Louis. Mais Guédiawaye, boo dajalee Guédiawaye yépp, le département de Guédiawaye, li fay yeewoo tey jii boo ko doon séddale ci par rapport ak ñoom communes yi ñuy wax, mën ngaa compter 20 communes laa la wax yoo xam ne mënuñoo jege sax population Guédiawaye bi li fay yeewoo ci ay nit. Kon tey suñ doon compter tey li Yewwi Askan Wi gagné yépp, ñuy compter ñi leen votel, ñoom li votel Yewwi Askan Wi moo ëpp li votel Benno Bokk Yaakaar. Mais comme honnêtuñ te dañoo def ci seen bopp bi ne ñoom Sénégal ñoom ñoo ko moom, parce que loolu lañ leen gëmloo. Président Macky Sall bi mu ñëwee bees, il était de bonne foi, mais xam nga entre temps dafa am ay nit ñoo xam ne Sénégal ñoom ñoo yàq Sénégal. Maanaam ay nit lañ yoo xam ne ñoom nguur lañ gëm, privilège lañ gëm, avantage lañ gëm. Mën nañoo nekk di la saaga ndey subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di la xas, di la barrer la route pour nga arriver. Si toutefois yow nga accéder à la magistrature suprême rek, fàtte nañ lépp, dañuy transhumer ñëw ànd ak yow di la jay. Saaga yi ñu la doon saaga démb dañ koy changer def ko ay tagg. Xam nga lan moo waral lool? Parce que yow yaay président bi, yaa yore décret yi, yaay joxe passeport diplomatique yi, yaa yore caisse noire bi.
Yaa yore poste yi. Ñoom loolu rek leen intéressé. Le Sénégal ne les intéresse pas. Sénégal a ngi avancé, avancé wuñ, ils s'en foutent. Seen yoon nekku ci ñoom daal, ñoom nañ avancé ñoom. Léegi ñooñu nag ñoo ko yàqal moom, mu nangu ko, téye ko di ko jay, mu dem jëli ci ñeneen ñoo xam ne ils sont apolitiques, mais dafa am ci ay entités yu ñu nekk, këru diine yi, woykat yi, mbër yi, célébrité yépp, xam nga, ancien footballeur yi, ñëpp xam nañ ku may waxal. Ñooñu lay dem am ñum ci récupérer, yàq leen. Su ñuy wax yàq mooy da leen di gâter, jox leen xaalis, ñi mujj utal leen poste fu mu leen wékk, jox leen passeport diplomatique, jox leen ay privilèges. Léegi nag ñooñu ba ci imaam yi, ah, mooy comme imaam yi mu recevoir oon, xam naa dinaa ci wax. Maanaam les personnes les plus influentes daf fay dem am ñu fa jël na leen ñoo leen ànd ak man. Te ñooñu gëmuñ dara. Ñooñu bi ñu fi nekkee ba léegi, ku mës a nekk président rek yow la ñuy àndal. Ñoom xamuñ ànd ak opposant, parce que ñoom seen yoon nekkul ci éthique ak ay valeur, faalewuñ yooyu. Ñoom nañ naat rek, te seen naataange yëpp lu xaraam la, xaalis bu bon boo xam ne xaalisu sénégalais yi la, l'argent du contribuable bi sénégalais yi di dajale pour bu ñu feebaree man cee faju, di daw ci ay tali yu baax, di naan ndox mu sell, di am courant bu doy, di am hôpitaux yu baax, dund gi yomb. Xaalis boobu la ñuy jël ñoom di leen ci jox ñuy lekk. Am na ay sëriñ yoo xam ne dañ leen di indil xaalis, di leen ko jox ñu koy lekk, te duñ ko sax lijjanti. Te da leen di wóor ne politicien bi leen jox xaalis bii nii xaalisu sàcc la, moomu ko, mais dañ koy jël ba pare di jàppale politicien bi. Mais loolu c'est catastrophique. Nga gis ay imam yu jàng diine tamit, même chose, xam li Yàlla wax. Mais loolu c'est catastrophique. Nga gis benn woykat boo xamante ni dañ ne moom mooy le roi du mbalax. Li mu am yépp sénégalais yi ñoo ko ko jox de. Ñoo doon jënd ay castam au début, di feesal ay soirée am, ay concert am, ay diapason am. Bercy sax bu ñëwee, les sénégalais de la diaspora ñooy dajee Paris ñëw feesalal ko ko. Moom mu jàmbu sénégalais yi, moom dem ca président ba nga xam ne moom politique rek a ko intéressé, boppam rek a ko ñor, au détriment des sénégalais. Mais xam ngeen ne loolu c'est catastrophique. Man loolu sama dama ko jomb, man sama ngor mayuma loolu. Loolu yëpp lu ko waral mooy alalu àdduna. Loolu yëpp lu ko waral mooy fàtte ne nit bés dina ñëw mu dee, ñu suul ko ci biir suuf si. Fàtte ne dee gi dafay dajeeg yow chaque jour, booy dox, boo tëddee di nelaw, booy voyager. Comme lu Yàlla wax ci Alquran: xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Heure bu ñuy dox ñu ngi dajeeg dee. Fi ma toog nii di wax sax mën naa fee daanu dee fi. Ah, lii gis nañ fi lu nekk. Nit a ngi julli sax ba mu yàgg am malaise dee. Nit dugg na ci avion, avion ba këpp mu dee. Nit dugg na ci oto, oto ba accidenté mu dee. Nit tëdd na di nelaw yeewuwut. Nit feebar na dee. Ba pare Yàlla waxaat ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Si suuf lañu jógee te fa la ñuy dellu lu mu yàgg-yàgg. Mais gars yi seen yoon nekkul ci loolu. Ñoom àdduna rek lañ gis. Xaalis nuñ ko mën a amee baax na, nuñ mën a amee avantage baax na, nuñ mën a amee nguur baax na. Mais nag mënoo nekk nag ci àdduna bi di lekk lu lewut, di lekk alalu pauvre yi, Sénégal yi nga xam dañu leen a appauvrir, ndax ñoom ñoo leen appauvrir ba pare di jël seen alal di ko lekk ñoom benn bande boo xam ne matuñ sax 1000 personnes, téye réew mi en otage te kenn du wax. Ku wax ñu ne la dangaa réew, dangaa xamadi, dangay xaste. Mais ñoom lan lañ amal, ban njëriñ lañ amal Sénégalais yi laay laaj ci ñoom, lu dul di jël seen xaalis di ko sàcc di ko lekk. Léegi ñooñ nag la Macky Sall dem lëkkalool, ñu gëmloo ko ne ko yow doo moroomu Sénégalais yi, même yow ñu fi jaaroon sa prédécesseurs yi, Senghor, Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade, yaa leen gën a aay, doo seen morom. Te loolu gëmuñ ko de, parce que Macky mooy président. Macky nag conculé moom mu ànd ak ñoom ci loolu, jàpp ne foofu mën na fa jaar moom ba noot Sénégalais yi. Ñun dañoo am chance.
Bo moo tax ñun war nañoo sant Ousmane Sonko bu baax a baax. Du lu ma ànd ak moom moo tax de. War nañoo sant Ousmane Sonko mi conscientiser xale yi ba xale yi tey di prôner pour changement. Parce que Macky Sall li mu naroon en complicité ak ñi ma leen tuddal léegi, boole ci ñu nekk ci administration bi, ñu nekk ci justice bi, nga xam ne ñooy àtte, mën nañ laa jàpp tëj la sax te defoo dara, éliminer la. Boole ci assemblée nationale am bi, député mi, parce que ñoom dañuy wax ne ñoom duñu ay député du peuple, c'est des députés de Macky Sall, ñoom ñoo koy wax de. Loolu rek moom trahison la. Waaw, loolu wor bu mag, loolu war du ko gën a rëy. Ay sénégalais tànn la, fal la, yóbbu la assemblée pour nga représenter leen foofu. Nga ne yow député wu président bi nga xam ne moom exécutif lay gérer. Justice ba tamit, yow da ngay nekk président tribunal, war a àtte, àtte bu jaar yoon. Ki jiite exécutif bi ñëw di la manipuler pour nga tëjal ko ay nit yoo xam ne defuñ dara politiquement. Waaye nag moom moo la fay teg, parce que système bi nu mu demee moo baaxul. Te su fekkee da nga malhonnête comme Macky Sall, boo ñëwee doo bëgg changement, benn réforme doo ko bëgg a def. Mooy conseil supérieur de la magistrature bi muy jiite di tànn ay nitam, ministre de la justice bi nekk vice président am. Mais loolu c'est inacceptable dans une démocratie. Ça ne rime pas avec la démocratie, ça ne rime pas avec un état de droit. Justice dafa war a moom boppam. Léegi nag ñooñu nag lay jël, ñi yore doole ji yëpp téye leen, dem uti au commandant de la gendarmerie, uti sem gaayam, xam nga mooy chef d'état-major général des forces armées, uti directeur de la police nationale am. Point stratégique yëpp nga xam ne mooy yore réew mi, mooy état bi, ñëpp ay nitam lay jël, placer leen, teg leen fa, di jël xaalis Sénégal yi di ko séddee ak ñoom, di leen wax ne leen jàppale leen ma ñu yàgg fi, yéen ngeen yàgg fi, di am ay poste, di am ay privilèges ak ay avantages, nguur gi bañ a changer. Léegi nag foofu la naroon a jaaree nag pour noot sénégalais yi, nga xam ne moom day toog continuer ba faw nekk président, du fi mës a jógee, wala day toog ba doyal jox nitam kooku continuer, nga xam ne du am benn problème, dañuy paasante nguur gi. Loolu la naroon. Waa ji baaxul de. Ñun Yàlla moo ñu suturaal ba événement mars yi am, ba nga xam ne lépp lu mu naroon def mënatu ko def. Parce que xam nga lu tax? Demoon na ba bew ba yëg boppam. Xam nga moom du sant Yàlla, moo tax Yàlla toroxal ko. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Boo santee Yàlla, Yàlla daf lay dolli, mais boo ko weddee Yàlla daf lay mbugal, mbugal bu metti. Yàlla tegaat ci ne wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Képp koo xam ne sant nga rek, sant gi nga sant yow sa bopp nga sant, ah sa bopp nga koy defal, mais defaloo ko Yàlla. Waa ji nag Yàlla dimbale ko, jox ko nguur. Au bout de 5 ans bi mu amee ak Ablaye Wade problème, Yàlla yëkkati Ablaye Wade ci siège bu mu toogoon teg ko fa, parce que Yàlla moo ne qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, maay xool ku ma neex ma jox la nguur, waaye nag wa tanzi'ul mulka man tasha. Tey jii boo toogoon di ko wax wax yooyu du la sax dégg, parce que bu ñu xasee ba accéder à la magistrature suprême, au pouvoir, dañuy dof. Luñ gëmoon yëpp dañ koy weddi, dootuñ gëmati sax Yàlla. Boo leen di wax ay aaya alxuraan day mel ni ay safara nga leen di sànni. Wallahi waa ji Yàlla dimbale ko jox ko nguur, mu ñëw au lieu que mu sant Yàlla. Sant Yàlla mooy nga doxalee doxalin boo xam ne doxalinu sant Yàlla la, mais waa ji ñëw di jaay doole, di dóore. Lim doon xeex ak injustice bi nga xamante ni moom la dundoon ci Ablaye Wade, mu ñëw di continuer la même chose, ba pare gën a pire sax Ablaye Wade moom. Ñun dañoo sax rëccu Ablaye Wade à un moment donné, dañ ne suñ mënoon a amaat Ablaye Wade sax moo ñu gënal. Li mu doon xeex mooy impunité bi, injustice, népotisme, di xeex pour bonne gouvernance am, transparence. Ñëw naa ñu ay la patrie avant le parti, gouvernance sobre et vertueuse. Waa ji ñëw jël loolu yëpp ne man daal dama doon diggee rek, dama doon soob, fexe naa ba jot ci nguur gi, je m'en fous, sànni fële, ñëw di jaay doole, di def lu gën a yées laa la wax li Ablaye Wade doon def, dont il est victime. Moom ku bëgg a marche, waa ji na la doo fi marché. Arrêté Ousmane Ngom bi mu doon kaas ba gàddu ner gàddu bi, arrêté Ousmane Ngom boobu mu ñëw maintenir ko, di def lu ko neex.
Ku wax mu jàpp tëj. Gars yi gëmloo ko na ko pour nga yore Sénégal il faut nga utiliser doole. Doole ji la Sénégalais yi jox da nga koy utiliser contre ñoom. Macky Sall di def loolu, di tëlli tëlli rek di dem. Faalewul kenn, arrogant, buy wax mu ngi tëkku di menacer nit ñi, gaayam yi xamadi réew yëg seen bopp. Bu ñu demee ci télévision yi seen wax du neex, respecté wuñ Sénégalais yi, di xañ Sénégalais yi seen àq ak seen yelleef. Ay nit ñu deful dara lu dul ay opposants lañ kañ ñu jàpp leen di leen éliminer par benn benn, di leen tëj ci kaso bi te defuñ dara. Karim Wade, Khalifa Sall, Karim Wade waroon nañ ko àtte, mais nañ ko jaarale ci yoon. Loolu la Sénégalais yëpp wax. Sénégalais yëpp waxoon nañ nañu àtte Karim Wade parce que ku doon gérer tamit des milliards, xam nga, yoroon super ministère, ñu ngi ko doon oowee ministère du ciel et de la terre, loolu lañ ko doon woowee. Kooku bu fi papaam jógee, c'est normal ñu yóbbu ko tribunal ñu juge ko, mais bu ko def par vengeance, yow jaarale ko ci yoon. Mu indi CREI bi, ndeke moom Karim Wade rek la soxla woon, def ci 25 personnes. 25 personnes yooyu noonu Karim Wade rek la ci jàpp. Mujj gi nag mu jël CREI bi sànni fële, dàq Aliou Ndao en pleine audience, dem jëli ñi mu defoon ci liste bi, oo leen ñu transhumé. Tahibou Ndiaye tëjoon nañ ko, foog naa moom xaw ma ci liste bi la bokkoon, xaw ma dañ ko tëj à part. En tout cas daal Karim Wade daal lañ ci jugé, condamné ko ba pare exilé ko. Léegi boobu jàll na, mu dem jëli ñi mu defoon ci liste bi, ñoom Ousmane Ngom ak ñëpp nga xam ne gendarmerie waa GIGN mas nañoo taal avion armée sénégalaise bi, dem jëli ji ko Kolda ci benn hôtel bu mu nekkoon, moom Ousmane Ngom. Ay ñoom Ablaye Baldé, ñoom Omar Sarr, ay ñoom Awa Kuddu Njaay, mais ñu nekkoon ci liste bi dañoo bëri. Mais fan la mujjee? Ñooñu la jël oo leen ne leen kaa leen transhumé, yore leen ngeen Sénégal xaalis, mais comme su ngeen àndeek man loolu garaawul quoi, léegi garaawatul, ñëw leen ànd ak man rek. Léegi ñun ñu perte suñu xaalis quoi, ñun sénégalais yi, pour l'intérêt personnel de Macky Sall. Mais loolu dafa garaaw, loolu amul sax ci royaume yi. Ah, ñu ne déetawaay mu dem élection. Xam nga moom bi mu ñëwee élection 2012 bi ñu ko falee ak coalition Benno Bokk Yaakaar bi, dañ ci teg quelques mois mu dem élection législative parce que mu ngi soog a falu. Kuy soog a falu nit ñi dañuy am ci yow confiance. Mu gagné, am majorité à l'Assemblée nationale. Boobu moo nekkoon su ma juumul 12e législature bi. Léegi ñu dawal ba 2014, 2 ans après, ñu ne léegi nañ dem élection locale. Ñu dem élection locale. Bi ñu demee élection locale, Khalifa Sall dóor ko dóor yi métti Dakar, parce que am na benn coow bu amoon ci diggante Khalifa Sall ak ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ci ne ay parti socialiste comme gunge na Benno Bokk Yaakaar bi ba Macky Sall gagné, léegi nag nañ continuer dellu fañ nekkoon, nekk dans l'opposition, liggéey di bokk ci ay élection. Khalifa Sall jotee ak ñoom ci loolu ba pare génn dem créer Taxawu Ndakaaru. Bu ñu créer Taxawu Ndakaaru nag, ànd ceeg ñoom Barthélémy Dias, ñoom Bamba Fall, xam nga, ay Moussa Sy, Banda Diop, ay ñeneen ak ñeneen quoi, ñëpp ñëw, ay ñoom ma Diop Diop Grand Yoff, kooku booyam la, xam nga, ñu gagné Macky Sall Dakar. Macky Sall nag mer avec la complicité de ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Aminata Mbengue Ndiaye, ñu jàpp Ousmane, ñu jàpp Khalifa Sall, yónnee ko IGE, jiiñ ko ne dafa sàcc 1,8 milliard, tëj ko ci kaso bi, jaay ko doole, xañ ko ay droit yam. Loolu lan moo ko waraloon? Pour Khalifa Sall bañ a bokk ci élection 2019, parce que xam nañ ne Khalifa Sall kenn mënu ko gagné Dakar, te ñu ne ñoom il faut ñu gagné Dakar, te population dakaroise bi ñoom ñoo ëpp ci Sénégal. Li nekk Dakar dafa bëri. Dakar boo ko perdre rek, yow dootoo mën a gagné premier tour, te objectif am mooy gagné au premier tour ci élection 2019. Loolu moo taxoon nag mu éliminer Khalifa Sall. Léegi nag xoolal Sénégal, ñu bëri toog di saytaan, kenn waxul, ñëpp na tekk, kenn waxul. Mais xam nga fan lañ mujjee? Ñu bàyyi Khalifa Sall, ñu condamné ko, tëj ko, xañ ko ay droit yam, mu desee rebat dare. Ñu ne ko non non. Te entre temps élection législative yi jaar na fa yu 2017 yi de, mu def ci lu ko neex. Khalifa Sall nekk député, war a génn parce que am na immunité parlementaire. Ñu ne il s'en fout de ay immunité parlementaire u Khalifa Sall. Xam nga waa CEDEAO, cour de justice de la CEDEAO bind leen na leen àtte bi jaarul yoon, Te niñ ko bindee woon ci Khalifa Sall, noonu lañ ko bindee woon ci Karim Wade. Ñu ne ñoom loolu seen yoon nekku ci. Te ay ñu jàng droit ñoo nekk ci tribunal ba de, xam lan mooy droit, xam luy yoon. Mais comme Macky Sall jënd na leen sama objectif mooy il faut qu'on élimine Khalifa Sall, mu bañ a bokk ci élection yi. Voilà, def leen seen liggéey quoi. Gars yi def lu leen neex. Kilifa yi nekk Sénégal ñëpp na mukk, kenn waxut, kenn ñemewut a ŋàng, ñëpp noppi. Macky Sall di dérouler. Mais bi mu egsee nag ba ci daj dëpp gi nag, mooy le président Ousmane Sonko la jàpp ne comme ni mu defoon ñoom Khalifa Sall ak Karim Wade noonu lay yombee. Foofu nag la ko Yàlla toroxalee nag, mooy aaya boobu may wax: wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha al qawlu fa dammarnaha tadmira. Da ngay laal ba laal laalaat. Soo jiitee réew di def lu bon, da ngay ànd ak ay nit ñu topp la ci lu bon li ngay def, ngay def lu la neex, di def lu bon, di sàcc xaalis, di tëj nit ñi kaso te defuñ dara, di def lu la neex, di def di n'importe quoi. Yàlla di leen ànd, ngeen di leen jay rek, ngeen def seen yu bon rek. Mais da ngeen di yeewu benn jour rek, mu indil leen fa dammarnaaha tadmira, mu alag leen alag goo xam ne xeetu alag la bu métti. Mooy alag goo xam ne da ngay nekk Sénégal, am avion présidentiel, am palais, ñu lay toojal, di la defal ay honneur, ngay nommé à tous les postes civils et militaires. Fekk nag am nga lépp loo xam ne mbiru àdduna la, ay privilège. Fekk yow kenn nawlootu la, kenn faalewu la, kenn respecté wu la. Ay xale yu ndaw ñooy toog ci internet di la saaga, boo waxee kenn du ko gëm. Xam nga ñu bëgg mu bëgg nag ne day attaquer Ousmane Sonko nag, Yàlla ne ko nag fii laa la doon xaar. Dem def seen yëf yu salte ñoom ak ñoom Mamour Diallo. Xam nga dem jëli benn xale bu jigéen, utiliser ko, ñëw na ko waxal ne Ousmane Sonko de la violé. Waaye nag Yàlla def comme yonent ba lam ca defoon, mooy biñ ko bëggee rey, ñu ne dañuy fekk yonent bi fu mu tëdd di nelaw, ñu songandoor ko, jël ay jaas di ko ko dóor ba mu dee. Yàlla wàccee aaya ba bi mbir mi passé: wa iz yamkuru bika allazina kafaru lu yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Yàlla aaya boobu moom moo ñëw keroog bi ñu bëggee toroxal Ousmane Sonko. Seen pexe yi, seen pexe, Yàlla dafa ñëw dissuader ko. Ñu def lu nekk. Ndeye Khady Ndiaye nga xam ne bu taxaloon Ousmane Sonko rek affaire bi compliqué, kooku taxaw wax aqulaay taala, ñu koy oo di ko teg pression. Bassirou Gueye def le tout pour tiital ko, wax gendarme yi xoqatal leen ko pour mu ragal dellu ginnaaw. Am ñu ko oo ne dañ koy ger pour jox ko xaalis, mu bañ, mook jëkkëram Ibrahima Coulibaly. Macha Allah, ay gor. Loolu Yàlla moo ko def ci seen bopp bi, ci seen xel mi la ko roof, ne leen bañ leen rek, parce que boobu Yàlla mu ngi dissuader plan yi. Ñu dem ba mu yàgg, capitaine Touré ne day démissionner parce que ñii affaire yi caaxaan la. Procureur Bassirou Gueye mu bon moomu nga xam ne jaar-jaar bu salte la am ci parquet bi, ku bon, jaar-jaar bu bon bu yées, di teg pression Abdou Mbeng ak ñoom capitaine Touré pour ñu arrêter Ousmane Sonko, arrêter Ndeye Khady Ndiaye, tëj ko ci kaso bi ndax mu wax, ndax mu tiit. Loolu yëpp pour éliminer benn doomi aadama boo xam ne joteewu leen dara lu dul sénégalais la, ngay sénégalais pour faire plaisir à Macky Sall. Macky Sall jiite leen, di leen def loolu bon pour yàq doomi aadama, toroxal benn doomi aadama boo xam ne c'est un sénégalais comme Macky Sall, am ambition comme ni ko Macky Sall amee woon ba ñu fal ko en 2012. Ngeen ne loolu du fi amee, ne da ngeen koy yàqate. Alfousseynou Gueye, gynécologue ba, def rapport médical am, génne ne lii man kenn du ma dugal ci ay caaxaan. Ñemewuñ ko woon sax oo di ko wax ay wax yooyu noonu, parce que dafa am ñoo xam ne dañu am dignité, seen carrière duñ ko fowee, dañoo gëm Yàlla, dañoo am ay valeur, am éthique. Ñooñu nag la Macky Sall dajeel nag ci diilem bi, ñooñu la tombeel, ñoo xam ne kenn mënu leen corrompre. Ay capitaine Touré nga xam ne xale bu ndaw la, judduwul, xale bu juddu 88, soxlawul sax àdduna. Tombeeg mu nekk koo xam ne bëggul àdduna, bëggul dara, ku modeste. Da nga koy gis muy photo sax, seen village lay dem, nekk ci ron datt yeeg yooyu noonu, ci ron garab yi, di naan ataaya ak gaay, wala mu dem tool di bay. Dara impressionné wu ko. Yàlla moo def loolu. Avocat yi nga xam ne ñoo doon bind plainte ba nag, ñoom ñaar ñu jëfuur di tamante dëmm, ku nekk di tam sa morom dëmm. Affaire ba nag claté, ñu ne dañuy jàpp waa ji par force, convoqué ko, waa ji di wuy ji, ñu koj ko, provoqué ko, ne ko da nga def trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée. Jàpp dem tëj rek, xale yi génn ne dëkk bi day tàkk. Ousmane Sonko génn Wala Macky Sall ñu fekk la ci palais bi def lu bon mu tiit. Te début bi nit ñi ñu ngi ko doon ñaan de, mu jàpp ne loolu occasion la pour yàq doomi aadama ji. Yàlla nag nan lay bindee nit wax ne wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibat. Yow nga ne ngay nit comme nit kooku noonu, nga ne yow da ngay toroxal doomi aadama boobu te defu la dara, mais bu la defee dara sax waroo ko toroxal. Nga ne da ngay yàq nit ki, Yàlla na noo loolu du fi amee. Boobu nag la Macky Sall alaku ba léegi te kanam la jëm. Defoon naa fi ay vidéo ne waa ji dafa alaku, alaku na. Billahi wallahi wa tallahi. Parce que li mu tooñ ci ay doomi aadama ak li mu toroxal ci ay sénégalais ak li nitam ñi def ci ay ñaawteef, mu leen di protéger, di dem di jàpp ñoom Guy Marius Sagna, di tëj ñoo xam ne defuñ ko dara, ah, di leen toroxal. Yàlla du seetaan. Loolu moo ko topp ba léegi nii te kanam la jëm. Te lu leer laa leen wax, lu leer naññ laa leen wax. Léegi nag man benn conseil rek laa koy jox, mooy bi mu fi nekk sax naan day jéem a defaat ay pexe comme pexe mi mu daan def pour jéem a truquer élection locale yi di élection législative yi di ñëw juin, wala mu naan da koy jéem a reporter. Loolu kenn du ko fi nangu, ah, kenn du ko fi nangu. Réew mi dañoo doyal ci yow te dañ la sanctionné, dañ laa sanctionné. Maa ngi ko dégg sax ci ay waxam bi muy lay naan ay ñun fi ñu daan gagné foofu lañ gagné, fi nga xam ne mosuñu kaa gagné tamit dañ ko perte, c'est normal, loolu moo mos a am. Mais loolu du dëgg, je suis désolé. Géejawaay perte ko woon di Géejawaay dañ ko gagné woon élection locale yi kat 2014. Yoff dañ kaa gagné woon te ñaari dañ leen fa gagné ren. Kaolack yaa ko gagné woon te dañ la faa gagné ren. Ballottage bu am Pikine, sa nijaay nekk fa, ñëpp xam nañ da ngeen a profité pour sàcc. Déglu ngeen docteur nu mu tuddati sax, Cheikh Dieng bu Parti démocratique sénégalais, maire Djiddah Thiaroye Kaw, révélation yi mu def ci émission Pape Alé Niang bi. Fi ñu leen gagné dafa bëri, am na foo xam ne fu bëri gagné woon ngeen fa te gagné nañ leen fa. Li taxoon yow nga dem jëli ji Moussa Sy, jëli Banda Diop, def leen ay transhumants, lan moo ko waral? Pour gagner parcelle rek, toroxal Khalifa Sall ba mu na tot, révéler ko ci maire bi Dakar bi, ba pare dem jëli ay nitam yu mu àndaloon pour récupérer électorat wu ñooñu. Jëli Idrissa Seck, far waa Thiès boole leen yàgg Idrissa Seck yépp jaxase leen. Ba pare bi muy wax sax fi nga xam ne da ko daan ñàkk, boole na ci Thiès, ne Thiès tamit dañ ko doon ñàkk, Idrissa Seck moo fa doon gagné. Li doon Idi di gagné Thiès nag ak 20% yi mu amoon ci élection présidentielle yi nga ko lijjanti loon, 20% yi nga ko lijjanti loon, nga jàpp ne yooyu bu ngeen ko dajalee ak électorat wu Touba bi da ngeen di gagné Touba, gagné Thiès. Sa calcul dafa faussé, monsieur le président. Calcul boobu noonu dafa faussé, baaxul. Moo tax su ma déggee nit ñi naan da ngaa mën a politique, man ree daf may jàpp sax. Amul benn calcul boo fi def mu baax. Idrissa Seck da daan gagné Thiès, nga dem récupérer ko, ñu naan nitu Thiès, nitu Thiès, nitu Thiès. Yankhoba Diattara nekk fi di saaga nit ñi, di jaay reewaande ak arrogance. Waa Thiès yi dajee nag ñoom am conscience su sanctionné leen, malgré Idi seen doom la, bëgg nañ ko, kenn masu ko fa gagné ci élection bu mu nekkee ci politique ba léegi. Boole ko ak Macky Sall yëpp ne leen yéen da ngeen di fontoo Sénégalais yi, da ngeen a yàpp Sénégalais yi, da ngeen di fowee Sénégalais yi. Waa Guédiawaye sanctionné rakkam ndax xamadeeg réew ak arrogance bi mu nekkee mooy Aliou Sall, te sàcc xaalisu Sénégalais, yow nga koy protéger, yow bu pare di attaquer doomi jàmbur yi ak jarbaatu jàmbur yi nga xam ne defuñ la dara, ak magu jàmbur yi ak rekk jàmbur yi ak papaay jàmbur, di leen tëj ci kaso bi. Li ngeen semé loolu ngeen récolté. Vous avez récolté ce que vous avez semé. Loolu rek moo leen dal. Àdduna bi ku fi nekk di def lu bon, lu bon rek ngay am. Comme li Alxuraan wax ne in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Boo rafetalee lu rafet ngay am, mais boo ñaawalee lu ñaaw ngay am. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Fayu lu rafet mooy lu rafet rek. Waaye comme lu ñaaw ngeen fi nekkee di def, foog ne Sénégalais yi dañoo dof, dem génnee seen xaalis di jënd nit ñi, foog ne chaque Sénégalais a un prix. Cette fois-ci Sénégalais yi nan lañ def? Dañoo yeewu.
Ousmane Sonko wax leen ne leen xoolal, ku leen fi indil xaalis lekk leen, seen xaalis la, yéen a ko moom, parce que ñoom amuñ xaalis. Xaalis Sénégal yi dañ sàcc. Macky Sall fan lay jëlee xaalis ak ñi mu àndal? Est-ce que dañoo amoon ay entreprise avant ñuy nekk ci nguur? Est-ce que seen baay dafa nekkoon milliardaire bàyyi leen ay xaalis, ay milliards? Xaalisu sénégalais yi ci lañ enrichir. Defuñ sénégalais yi ñuy nit, parce que sénégalais yi ñoo nangu woon lool. Léegi nag nouvelle génération bii nii dafa nekk génération boo xam ne dañoo yeewu léegi, da nga leen di indil xaalis ñu lekk ko, parce que seen xaalis la, ñoom ñoo ko moom, ñoo koy cotiser, l'argent du contribuable la. Ñoom ñooy jënd di fay ay taxes. Loo jënd da ngay fay taxe. Boo jëndee marchandise ci biti, boo ñëwee dédouaner ko, loolu yëpp sa xaalis la di. Booy liggéey, impôt sur le salaire dañ la koy dagg. Waaw, boo ubbee magasin yaa ngi fay ay patente ak ay yeneen ak yeneen. Facture courant yi sax ak facture ndox yi am na ay kii impôt yu ci nekk. Ñoom xaalis boobu yow yaa leen ko jox pour ñu liggéey ci Sénégal, nga mën a am dund bu mucc ayib. Ñoom ñu jël ko di ko lekk. Bu ñu ñëwee kañ di la ci ger, mais yow jëlal sa xaalis nga dem tànn ki la neex nga votel ko. Yewwi Askan Wi joxuñ kenn xaalis te votel nañ leen. Moo tax bi ñu fi nekkee def seen ay manipulation di génn naan ñoom ñoo gagné, leader Yewwi Askan Wi lu ñu def dama cee kontaan. Mutisme bi lañ leen may, noppi bi, parce que sénégalais yi xam nañ li xew, dañu ñàkk xorom quoi. Tax mu oo imaam yi di leen jéem a politiquer, di jéem a taafantoo naan ay affaires yi góor jigéen yeeg ay gars yi dañuy politique ak yooyu noonu. Est-ce que imaam yooyu nga owoon ñoom ñooy imaamu Sénégal yi? Ñoom am na Ligue des imams du Sénégal bu imaam Dame Ndiaye jiite, am na yeneen ay Ibadu Rahman, am nañ ay organisation ak yeneen ak yeneen. Am na si këru diine yi ak yenn région yoo xamante ni tey imaam yi fa nekk aju wuñ ci bi Moustapha Gueye jiite, mooy association des oulémas et imams du Sénégal. Mais ñooñu ils sont politiques. Haj Moustapha Gueye dama ko bëgg, sama maam ju ma bëgg la, dama koy déglu di kontaan ndax xam-xam bu sell, am parcours bu atypique. Mais ñoom dañu politique, ku nekk président rek yow la ñuy àndal, loo def neex na leen. Dañuy dem sax ba li Yàlla wax ci alxuraan sax mën nañ ko jël sànni fële ndax topp Macky Sall mii rek. Te Moustapha Gueye sax léegi mag la, man su ma doon doomam mi wallahi dañ koy récupérer quoi, mu dem toog këram retraité, bàyyi carrément. Parce que keroog nu mu doon waxee boo ko déggee da ngay xam ne paa bi vraiment xel mi réseau bi dafay dem ko ñëw quoi, parce que mag la, il doit avoir 86 ans wala 87 ans, du xale. Ay ñoom imaam Diène, Omar Diène, ñooñu duñ imaam, ñooñu ay dilkat lañ, na ma Yàlla baal. Moom du imaam sax, jàngul diine, benn intellectuel la rek français, ñëw dugg ci association des imams et oulémas du Sénégal, nekk seen secrétaire général, profito ci di defar affaire am quoi. Xam nga yoonam nekkul ci ay éthique ak ay valeur quoi, il s'en fout. Macky Sall li muy layee loolu du lay, wax leen ko dëgg ci affaire góor jigéen yi. Kenn waxu ko ay ne tànk maa ngi fi kenn du ko dépénaliser. Te discours bu muy amal ci tubaab bi ak bi muy amal Sénégal du benn, buy wax olof ak buy wax français du benn. Daf ne nous avons des homosexuels chez nous, loolu la wax ci chaîne tubaab bi. Mu ne ils n'auront pas de problème avec l'État, avec le gouvernement, loolu la wax. Léegi bu ñëwee Sénégal, waa Sénégal association bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo am proposition de loi. Toutes les forces vives de la nation, association yeeg société civile bi, xalifa yeeg, ah mooy xulafaaw yi ak église beeg bois sacré bi, ñëpp signé. Am nañ droit joxe seen proposition de loi na lii criminalisation rek lañ leen wax, waxuñ leen leneen. Député mi arrogant yi, ñoom maître waar ay ñoom ay miiru ñi nga ñeneen ak ñeneen nekk fi naan ay ñi dañuy politique di leen saaga. Daj bureau assemblée nationale bi dajee, ñeneen ñi sax ñëwuñ ndax respecté wuñ sax proposition de loi bi, nawloo wuñ waa Ànd Sàmm Jikko Yi, te ñooñu nekk ay sénégalais comme ñoom. Ñu jël loi bi sànni fële, rejeté ko. Mais loolu day impacté ci élection yi parce que sénégalais yi bëgguñ loolu, dëppoowul ak seen diine, dëppoowul ak seen culture. Li gën a yomb ay toog naan ay fake maa ngi fi, wax naa ko Trudeau yeeg, wax naa ko ay Barack Obama. Li gën Gën a yomb mooy defal li gars yi wax, après mu jeex, parce que yow même du yow yaay wax naan du yow yaay Sénégal quoi, naan ay fake maa ngi fi. Non, non, affaire bi doo ko personnaliser mel ni yow yaa moom Sénégal. Ay sénégalais yu bëri ñoo dajee ne la lii lañ bëgg, te dañ see am droit, loolu lañ bëgg. Nga ne noo fekk maa ngi fi, loolu du fi am, kenn waxul loolu, mais def ko rek. Yow boo demee ñu xam ne lii yaa ko defoon, xam naa ne doo ko def, keneen ñëw naan da koy dindi, du ko dindi. Mais lan mooy problème bi kon? Te nga dugal fi projet de loi bu kii bu criminalisation viol, criminalisation vol de bétail. Temps yi nga voté fi benn loi liberticide boo xamante ni pour ne xawma ku fi taalati oto jàmbur wala ku fi taal këru jàmbur, dañ lay àtte comme un terroriste. Ku mën a dugal loi yooyu yëpp Assemblée nationale mu jàll kañ suñ ne la yow indil loi góor jigéen bi nga dugal ko mu nekk ñu criminaliser ko, yokk peine bi. Mais loolu lan moo ci nekk? Loolu dara nekku ci, c'est facile. Dañuy indil naan ay article 319 bu 1963 li mu wax leer na, acte contre nature, jaratul ñu koy xool. Maa ngi dégg sax Alioune Tine di leen ci jàppale. Man daal gars yi, man daal man xaw ma lan mooy problème bi quoi. Ba pare ay nitu diine toog naan ko waaw président li nga wax leer na, ñu ngi la ciy jàppale. Ah, da ngay dégg sax tey ndeysaan ay ñuy wax ne kilifa diine lañ sax taxaw di saaga waa Ànd Sàmm Jikko Yi, dem ba naan alxuraan sax yàlla waxu ci affaire góor jigéen. Mais loolu ñeme yàlla la. Wa ma qawmu lutun minkum bi ba'id. Loolu kañ ñun dégg nañ ko. Wa luutan iz qaala li qawmihi atatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ñaata yoon ak yeneen ak yeneen. Ja'alna aliyaha saafilaha. Ah, boo ko doon lim fii nii du jeex. Mais bëgg a piéger nit ñi di leen gëmloo ne leen baat bi ci boppam la yàlla tuddul, mel ni da ngay défendre góor jigéen ñi te yow nga nekk kilifa diine bokk ci benn këru diine. Mais loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw. Man daal pour man Ànd Sàmm Jikko Yi xeex bu noble la ñuy def. Te imaam yooyu demoon palais, Aboubacar Mbuub génn na wax fi ne ñoom signé nañ ko ba wane sax seen kii bi, seen signature bi, kayit duñ signé. Ba pare ñu dem ci président naan ko waaw li nga wax dëgg la, li nga wax leer na, pour neexal ko. Te kooku ci intérêt rek la nekk. Yéen ngeen jël intérêt l'islam di ko jëndee ak intérêt Macky Sall pour lan? Te yéen ngeen ay imam ngeen, yéen représenté diine ji. Am na yoo xam ne rafetul, wax dëgg yàlla, alal jaru ko, xaalis jaru ko. Yéen ñu ëpp ci imam yooyu noonu tey li ngeen dund dootu ngeen ko dundaat. Sóoraale leen yàlla te da ngeen am responsabilité bu mag, masuuliye bu mag a mag ngeen am. Xam nga masuuliye bi mooy da ngeen a jiite ay nit ñuy julli seen ginnaaw. Am na yoo xam ne waru leen ko def, waru leen tayle diina ji ndax nitu àdduna yi ñoom Macky Sall nga xam ne àdduna rek leen intéressé ak ay calcul, bañ waa bitim réew mere leen ci yenn yi ñuy am yenn avantage yeeg yooyu. Waru leen nangu loolu. Bi leen Macky Sall recevoir dañ ko waroon wax dëgg ji, na ko président ñun Ànd Sàmm Jikko Yi lañ àndal, li ñu la wax dara méttiwu ci, fexeel mu am. Ñoom avant ñu koy def sax, yow proposition de loi yi nga doon def, yow yaa yow bi la ñoom Barack Obama ñëwee di wax yow ak ñoom Trudeau, yow yaa waroon a tëb sax xam ne ñii ñu ngi lay sonal, nga def projet de loi yow yóbbul ko sa bopp, sa député yi voté ko. Te tey boo ko bëggoon mu am, parce que yi nga bëgg mu ñu voté ko yëpp ñu ngi koy voté, mais parce que bëggoo ko moo tax sa député yi rejeté ko, parce que ñoom lu la neex rek neex na leen. Ñoom dañuy wax ne yow sa ay député lañ. Ah, dafa am yoo xamante nii wax dëgg yàlla dafa rafetul ci Sénégal, te loolu bokk na ci li lay yàqal, parce que sénégalais yi bëgguñ loolu, bëgguñ ko. Yow yaa leen jiite kañ, bëgguñ ko. Amut ay naan ay feeg maa ngi fii, ay feeg maa ngi fii, yooyu amut. Affaire bi continuité la. Yow yaa fi nekk instant bi, yow yaay dogal ak sa assemblée nationale yaa fi am majorité, mais defal leen sénégalais yi lu ñu bëgg. Bu keneen ñëwee après def leneen encore. Kan moo fi ñëw di criminaliser góor jigéen, keneen ñëw am fit, beneen président ñëw naan da koy dindi? Loolu kenn ameewul noonu fit. Sénégalais yi bëgguñ loolu, dëppawul ak seen aada, dëppawul ak seen culture. Léegi nag muy bëgg a utiliser imam yi, jox leen xaalis ne leen def leen tournée pour dem ci imam ci région yi. Am na ay imam yoo xam dañuy xutba di yàq sama der, dañuy politique ak yooyu noonu, naan ay dañu fee bëgg a daganal góor jigéen ak yooyu noonu. Mais parce que dañu laa wax ne la defal ñu lii, nga ne doo ñu ko defal. Ñoom tamit am nañ droit tiit, wax dëgg yàlla, parce que Sénégal cible la. Dañoo gis ne Sénégal diine ji bëggut loolu.
Dañoo gis ne Sénégal aada bi bëggut loolu. Moo tax ñu leen di teg pression pour fexe nu fa góor jigéen dagane. Ñeneen ñi mën nañ ko daganal parce que ñoom dëppoo na ak seen diine. Non, astafurlah, amul benn diine bu ko nangu. Dëppoo na ak seen aada, ñoom nangu nañ ko, légaliser nañ ko, mais du benn ak Sénégal. Réew, pour nga am souveraineté, pour nga souverain, pour nga am véritable indépendance, lépp loo xamante ni aada la ak cosaanu réew ma ci ngay sukkandiku pour jiite réew mi ak diine jë ña fa ëpp. Am na ñuy wax naan ay Sénégal du pays islamique, laïcité la, c'est-à-dire, mais ay république la. République ñan ñoo koy doxal? Mais peuple bi ñooy doxal république. Peuple bi ñi fa ëpp ay croyants lañ, chrétien ak musulman ñoo fa nekk, te ñoom nanguwuñ loolu. D'accord nañ pour ñu criminaliser ko, mais peuple bi ngay jiite kañ li ñu bëgg, defe naa ne loolu moom moo fa war a am. Donc loolu daal laa amoon lu ma doon wax. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di kontaan ci yéen, ci bàyyi xel bi ngeen ñuy bàyyi xel ci live yi ñuy def. Di leen jox rendez-vous rek beneen yoon ci yeneen live ak yeneen waxtaan. Salaamaaleykum wa rahmatullah.